Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeele ku mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen nuyu, di leen siyaara, di sant sunu borom subhaanahu wa taala ci tawfiix ji ñu defal bañ man di jàngale ak a leeral lépp loo xam ne luy jariñ nit la, te lépp dellu ci ak tabeem ak mbaaxam. Tey nag ci mbante laa bëgg a jàngale tuuti rek, incha allah. Mbante maare, mbante ci gàncax yu baax yi la bokk, moom lañuy wax sena. Arab yi dañ koy tuddee, mu bokk ci acacia yi nga xam ne, ndax acacia suñ ko waxee saaru gurubu ay garab la, maanaam ay gàncax yu ñu dajale. Ndax gàncax yi dañoo am ay famille, maanaam ay askan, dañ leen a askanalante. Bépp xeetu gàncax bu xeetoo rek, ñu ne gàncax bi ci askan sàngam la bokk, mooy ci groupe sàngam. Comme ni mu amee ci nit ñi rek, ñu am ay famille, am ay njaboot, am nangam, ay groupe. Lépp loo gis rek, Yàlla sunu borom da ko peerale. Mën nga gis 100 gàncax bokk benn famille, nga gis 500 gàncax wala 300 gàncax wala 20 gàncax wala 10 gàncax wala ñetti gàncax, sans départ rek bokk benn famille. Loolu nag ci yërmaane sunu borom la, ci ak ngëneelam lu bari lim defal jaam yi ci xéewal nga xam ne mëneesu koo takk, mëneesu koo lim, ndax bari gum bari. Ndax bu la guu bi neexut nga jël ba ca des, su bii dëppoowut ak sa méthode yaram nga jël ba ca des, te yépp di mën a faj. Bu amul, boo garab boo xam ne dafa am fële te amul fii, fii mën naa am garab bu wuutu bële. Nga gis garab bu am fii ci réew mi te amul ci beneen réew, waaye réew mooma danañ am garab bu ko mën a wuutu bu mbokkal. Loolu moo indi jeexitalu yërmaande sunu borom ci jaam ñi. Wal habbu sul xasfi wa rayxaanu fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukasibaani. Wal arda madadnaaha wa alxaynaa fiha rawasiya wa anbatnaa fiha min kulli sawjin bahijin. Gis nga ko sunu borom, Yàlla lim bind lépp da ko perale, def ci suuf si gàncax gu mat, gàncax yépp mu xeetaleen. Loolu moo indi famille bi nga xam ne mooy am ci gàncax yi. Moo tax bu nee acacia rek, sa xeetu ay gàncax yu bari lañ yoo xam ne ñooy bokk benn famille. Ci biir famille yooyu, comme ni mu amee ci nit ñi rek, ñu ne kii ci famille askan sàngam la bokk, lii ci biir askan wi ci xeet sàngam. Noonu la gàncax yi demee. Moo tax moom nag su bokkee ci acacia yi tamit, ci jins bi nga xam ne mooy xeetam, da ngay demaat fekkaat ko ci biir, mooy sena boobu. Ci biiraat loolu tamit dañ koy booye, arab yi dañ koy tuddee li ñuy tuddee sajatul fusaar. Fusaar aw xeet la moom tamit ci biiraat, ñu am groupe buñ ko boolewaat. Ñu nag ñu tudde ko mbante, maanaam sena siamia ci gàttal, mooy mbante bi ñu xam. Xañ du ñàkk bis ñu def ci waxtaan ci diggante gàncax yi, famille yeeg askan yi, ni ñuy dugalanteeg nation yi ñuy bokk ak xeet yu garab yi bokk, lan lañ mën a bokk faj, lan lañ mënta bokk faj, loolu beneen waxtaan la. Waaye mbante bii nag nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, kër goo dem xam nañ ko daanaka, nit ñi xam nañ ko, bari na ci dëkk yi fépp lay am daanaka.
Lu bari ay xeetu njariñ la moom tamit ci gàncax yiñ mën a jëfandikoo la ngir faj, muy xobam yi, muy doom yi, muy bànqaas bi di bant bi, muy reen yi sax. Waaye surtout xobam yii nag, waaw, moom dara mënu ko ci dindi feebaru sibru kase, te amul benn effet secondaire nag bu fekkee nit ki jëfandikoo na ko ci xam-xam, mooy mu xam quantité bi mu ciy jël. Quantité nag natt bi ci gën a gaaw mooy li ngay togg mu bañ a foor, te ku munta natt quantité li ngay togg bu mu foor, ndax ñu bari boo nee leen garab rek dañuy yaakaar ne jëm jël rek xëpp ci, déedéet. Baxalal lu yem loo xam ne du foor fooraay bu muy wexe weex gu ëpp, ba nga xam ne weex goo xam ne yow danga ko si gémmiñ dana ko soo ko mosee xam ne li mbante la. Loolu rek mooy quantité bi nga xam ne ñëpp mën nañ cee natt. Bépp garab booy togg rek, saa boo ko guuxee nga xam ne doo ko yàbbi te mën nga koo naan noonu sans suukar, quantité bi baax na noonu. Bépp xeetu garab, bépp xeetu gàncax, nattukaay bu gaaw a ngoog. Bépp garab booy togg nga xam ne mën nga koo jëfandikoo te doo ci def suukar te waxaay gi du la gaañ, su duggee sa biir biir bi mën na koo organiser. Moom day faj sibbiru. Waaw, xale yii, xale bu mën a doon nga xam ne weesu na 3 at ba keroog muy am 10 at wala 15 at, dee ko jox kaas wit suba ngoon soo bañee mu subur buñ tolloo ci jamonoy sibbiru. Waaw, du dem hôpital, day wér. Waaw, bu dee mag mën na koy jël kaas bu fees dell suba ngoon. Waaye dafa am leneen lu man nag, mooy seral tàngooru yaram. Moom ni nga koy naane noonu nga ko mën a sangoo. Xale yi nañ leen koy toggal, di ci def tuuti xorom, di leen ko sange, day wàcce tàngooru yaram wi. Suba suba ak bala ñoo tëdd ñu leen koy sange, day dindi tàngoor woowu. Bu dee xale la nga xam ne agul, matagul, amagul 18 ans, mën na ciy jël kaasu wit suba ngoon. Dañ togg ko bam ñor, xob yi rek, kaasu wit dañ ko togg mu saf mbante, mu ci naan kaasu wit suba, kaasu wit bala tëdd. Waaw, day faj sibbiru, day wàcce tamit suukar, la même chose. Xeeti feebaru biir yi tamit noonu. Leneen li ci ëppati solo nag mooy problème foie yi nga xam ne léegi daanaka nit ñi foo tourné moom la ñuy wax, dem nekk feebar comme feebar yi. Li may wax rek, feebar moom feebar yi yëpp feebar la, benn bu ci gën a garaaw moroom ji daanaka nekku ci, ndax feebar yi yëpp day dal nit muy faatu, day dal nit mu ñàkk a faatu. Waaye dañuy jékki-jékki nag comme àdduna ni muy doxee, génn benn feebar daal koy favoriser, daal di koy médiatiser ba nit ñi dootuñu am jàmm. Comme kuñ ne moo la dal sax, li gën li lay njëkk a dal te mu gën a garaaw te mën a augmenter feebar bu nekk ci sa yaram, man koo activité ak maanaam yëkkati ko, mooy tiit. Bu ne moo dara yow sa fitna tëfit, sam xel duut, say nelaw dootu doy. Te loolu mooy li gën a garaaw a jox, li gën a gaaw ci jox nit feebar mooy tiit ak jàq. Boo gisee Yàlla di ko tere, rawatina ne jullit ñi, wala taxsanu, Yàlla koy wax lu bari ci Alxuraan di wax jullit ñi, waaw, bu leen tiit ndax yéen a nekk ci kaw, ndax ku gëm Yàlla amatul lu la supérieur, ndax Yàlla tiim lépp, moom lépp nga gëm ko, dara waratulaa tiital, dara waratulaa jàq, ndax tiit amut, ndax fi nga nekk yépp moo ko moom, yilif ko total, bind ko, sàkk ko, kon looy tiit? Bu dee ci moom nga jëm, jërul tiit, ndax moo ëpp yërmaane ñëpp, ndax moo bind yërmaane. Yërmaane ji nga soxla ba di ko wuti foo mën a am ki ko bind, bu dee ci moom nga jëm jërul tiit, ndax ci moom nga jëm. Bu dee ci àdduna jërul làqatu, ndax fépp moo ko moom, lu mu la bëgg a def la fa ko. Kon jullit bi foofu la war a nekk. Wa antumul ahlawna, waaw, yéen ñi gëm yéene féete kaw. Nit bu xasee gëm Yàlla amatul lu ko féete kaw ci àdduna, amatul lu ko ëpp wëloor, amatul lu ko ëpp doole. Jullit bi foofu la war a nekk. Kon li nit ki war a moytu mooy tiit ak jàq ci lu dul Yàlla, nga xam ne dalay tiital. Lu jar tiit, Sa borom bi la bind moom la sàkk la, defal la lépp, mooy gën a seer mu defal la ko muy ay cër, defal la bët, defal la nopp, defal la tànk, defal la loxo, defal la biir ngay lekk muy rees, dafa lay nelaw, dafa la ngay xoole, dafa la ngay dégg, dafa la ngay xentu nget di ko mën a ràññeele, di nelaw di yeewu, nga xam ne yooyu benn amu ci facture lu du sant ko Yàlla ak jaamoo ko ko. Looy tiit? Li la dal ba nga jàpp ne war na mën a teexle ko sa sago, Yàlla la. Te bu dee dalaa nar a yóbbu rek ci moom, alhamdulillah, ndax munoo dem fu gën Yàlla. Foo mën a dem, dem ci Yàlla ko gën. Kon looy daw? Adduna ji moo lay wattu, kaaraange gi na defal mënu ko am faneen, te kaaraange gu dara mënu koo yàq ci lu dul coobareem. Ndax qul man yakluukum bi layli wan nahaari min arrahmani bal hum an zikri rabbihim muhridoon. Yàlla mi lay wattu ci bëccëg yeeg ngoon yeeg suba yi, nga xam ne bu génne woon loxoom ci yow, waxuma la seconde cer sa sax dootu ko dund. Kon jaam bi foofu la war a nekk. Benn tawat bu tax nit ki war a firi firi di tiit amut. Tawat boo digg ñu ne rey na nit, dal na nit muy dund. Te Yàlla du làqatu ci tawat ngir bëgg laa def dara, ndax moo la moom. Li muy rey ci kaw lal yi moo ëpp nga xam ne dara du la jot, moo ëpp li muy rey ci tawat yi. Tawat yi sabab la rek, ni nga xamee ne lekk sabab la pour suur, naan sabab la pour màndi, lépp noonu la mel. Te lu ci nekk Yàlla wane na ci lu confirmé wu ne lii du mooy doxal, moom mooy doxal, sabab la bu mu teg rek. Waaw. Kon muy feebar yooyu nag, feebar yi, feebar du la dal ñu ne feebar bi kat daana la ngay tiit, jàppee da ngay dee. Déedéet, Yàlla ragalul kenn ba di la xaar pour nga feebar mu rey la, wala mu ragalul kenn ngir di xaar nga génn def accident oto, dugg ci oto mu accident la pour rey la ci. Déedéet, fu mu la bëgg a rey foofu la lay reye. Nit day nelaw sax du yeewu, nit day toog jékki ne kàdd, tëdd jékki ne nër. Kon yooya wërta tax nit ki, ndax boo gisee ñuy wattandiku tiit ak jàq ci yu mel nii, day yokk feebar. Te dañuy wax feebar yi gën a bon ci organes yi mooy tiit. Nit li ko gën a gaaw jox feebar rek mooy tiit. Soo gisee Yàlla di ko tere, surtout sax ci côté jigéen ñi, jigéen moom li mu gën a war a mën a wattandiku mooy jàq. Waaw, stress Yàlla da koy tere. Nit dara waru koo tiital wala mu koy jàqal wala mu koy yëngal lu dul Yàlla, amul leneen. Ndax li ci des lépp ki leen bind moo leen bind, moom ko di leen doxal. Te nag lum na ci ne moo lay rey munoo ca mucc, lum na ci du la rey danga ca mucc, ak luñ la man lu cooli bari bari nag. Moo tax feebar yi yépp Yàlla indil ko, rawatina nag moom yërmaanem ju yaatu ji nga xam ne moom la teg, nga xam ne lu ci nekk danaan li koy faj. Natt moo munta ñàkk ci nit. Yàlla nattoo la benn feebar, te nattoo gëm na ko nattoo nag indi na ay gàncax yi koy faj yoo xam ne ëpp nañ 100, mu man koo faj nga wér nga dem sa yoon. Kon feebar yii ñuy wax yépp, ni àdduna yi doxe ci wàllu médiation ak communication ak économie bi am, mooy indi ñu jekkee favoriser benn feebar. Xëy dañuy jël teg ko ci kaw nit ñi, ba nit ñi boo demee hôpital bu ñu la seetee ne yow kat am nga virus sàngam, dootoo nelaw, ngay firi firi fu ne nga dugg fa, seetal coono boobu, loolu rek feebar la. Sa cër yëpp benn dootul dox, nga tàmbali am problème. Virus yi nga xam ne dañ doon nelaw, Yàlla defoon leen ñuy nelaw, nga yee leen ngir tiit googu nga tiit. Mais moo tax communication yi ñuy wax ak nit ñi feebar lu war, loolu mooy jiitu ci mu faj, dañ ko war a lijjanti. Dangay dem hôpital rek ñu ne la tëll ab feebar, te fekk moom la ko wax fi ne mënu koo confirmer, ay jumtukaayam la jël teg rek, te fekk man lu ci bari du demee noonu. Waaw, dangaa virus day nelaw, tàmbalaa defar trace, waaw, wutal la procédure, ngay dem ak ñëw rek, yow dootoo lekk dootoo naan. Virus yi doon nelaw ci yow daal di yeewu, tàmbalee lekk benn organe, te fekk yaa ko teg sa bopp ak ki la wax loolu. Moo tax nañu dimbali nit ñi ci di leen jàngal xam-xam, te di leen ko jàngale anam nga gën, Ndax woote jëm ci Yàlla sax ci anam ga gëm na ko Yàlla bëgg. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati ahsan. Kon leneen lu dul Yàlla moom waxaale mu ko. Waaw, kenn lu ñu war a forcer kenn ci dara ba tax muy tiit di ñàkk ak dundam wala muy ñàkk addunaam, loolu ci kirim yi la bokk, dañ ko war a wattandiku. Moo tax feebar yi ñoom muy feebar foie yi, hépatite yi ñuy wax A, B, C yépp ci yem. Hépatite B beeg hépatite A beeg hépatite C beeg bu mu ci mën a doon feebar comme feebar yi. Siburu li mu rey benn feebar rey ko ci àdduna, siburu bii rek, te nit ñi maîtriser nañ ko, kenn la tiitalut, day dal ni sax mu bañ a dem hôpital. Te li muy rey sana wi yan chaque at mu ëpp fuuf li feebar hépatique di rey. Banditisme bii rek li muy rey ci àdduna buñ ko xoolee mu ëpp fuuf la leneen di rey. Tux mii ak naan sàngara mii ak lekk li ñuy rey ci nit mu ëpp fuuf li feebar yi di rey. Waaw, kon bu ñu jékki-jékki favoriser benn feebar cancer ba nit ñi féer ñu teg ko ñu lay jëlaat indi hépatique teg, ah ëllëg ñu indi feebaru jalis tegoon nañ ko, jëloon ko fi ay jamono. Noonu daal la ñuy def àdduna rek nag, waxtu wu nekk ak la ñuy économie, fa seen économie jëm ak fa seen communication jëm, te dara demewu ci noonu. Feebar yi yëpp feebar la mu jaradu marat, amul la neen, dañ koy faj mu wér nga dem sa yoon. Waaw, feebar bu rey nit nag, bu dal mu faatu dal na nit mu dund. Feebar bu dal nit te wérut dal na nit mu wér. Kon liy nekk ci nit ñi la, mais du ci Yàlla, sunu borom moom matal na. Waaw, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, loolu ci anam yépp la. Léegi nag feebar yii muy feebaru foie yii bokk na ci gàncax yi ci gën mooy mbante bii. Waaw, te nag lu simple la de, jërul sori, togg bam ñor rek, kaas suba kaas ngoon. Ci feebar bi dal, kaas suba kaas ngoon. Li am solo mooy dosage bi bu mu weex ba ngay naan ne lii kat weex na ba mënuma ko naan, déedéet, na weex gi yam rek, toggal lu yam rek. Waaw, nga bal sa nga bu xob togg mu ñor, nga dolli ndox ba mu wóor na cafaay gi doy na ci yow, mën nga koo naan te doo ko suukar, te waxaay gi du ñàkk weex tamit, te itam du weex ba lay lor, nga naan kaas suba kaas ngoon, amul la neen. Surtout nag feebaru foie yi nga xam ne dañoo jóge ci nit koo xam daa naan sàngara ba tax fe maanaam res yi am jafe-jafe, wala dafa tox ba res yi am jafe-jafe, wala dafa jëfandikoo lu bon, wala lekk bu baaxut ba res yi am jafe-jafe. Ak virus bu ñu la man di wax, ndax virus bu ñu ko doon wax mooy virus ndund la rek luy dund, nga xam ne bët mënu koo gis, faw jumtukaay koy xool gis ko, loolu mooy virus. Ndundal yooyu nag ay milliards lañ ci nit, ay milliards. Yii Yàlla def leen ñuy nelaw te duñu yeewu, yii Yàlla def leen ñuy yeewu ngir ku ci nekk organisation bi mu la teg ak système bi mu bi tax mu def la ci yaram doomu aadama nga di ko doxal ngir daa am loo yor. Doomu aadama yaram mi lépp ay machine la, maanaam lépp ay jumtukaay la, lépp lu Yàlla nos la, mooy enzyme la boo xam ne bu sensible, maanaam bu sew. Mu dugal ci nag li ñuy tudde ay hormonaat yuy doxal, te loolu li ciy dox yëpp tamit ay virus a koy doxal. Amul leen luy dox ci àdduna lu virus doxal. Virus mooy ay dundat. Doomu aadama li Yàlla denc ñoom ci ay dundat, buñ ko génnoon teg ko ne li mën a ëpp sax àdduna. Moo tax Yàlla waxoon ne wa fi anfusikum afala tubsiroon, ndax du ngeen xalaat ci bind bi ma leen bind. Yàlla ni mu ràbbalee doomu aadama ci ay mbir, ci ay kawtéef, te benn du ci jaxasoo. Loola suñ la ko démentir woon fii, maanaam tegal la ko di ko farañ fàcce benn par benn, boo tuur nga fase àdduna, ndax yéeme gum yéeme. Waaw, kon li ñuy tudde virus ak virus bu mu mën a doon, li ñuy tudde ndax fi ñu tàmbale mooy xalaayaay, li ñuy tudde ay secteur. Doomu aadama yaram yi secteur yi, secteur bu ak lu secteur yi bari nga xam ne ay milliards lañ rek, ndundat yiy doxal secteur yooyu ëpp nañ ay milliards. Waaw, ndax ni virus di amee mooy ndundat boo xam ne baaxut, dafay yàq dara ci organe yaram bi, benn ab cër ci yaram wi. Noonu la amee beneen virus, beneen dundat bu baax bu ñëw pour doxal loolu, te mi ngi xaar nga jëfandikoo lu ko may doole ngir mu éliminer bee, ngir mu yàq ko, ngir mu dindi ko, ndax baaxut. Noonu la Yàlla bindee yaram bi. Li lay judduloo di la màggal ay.
Ay ndundal lu ñu ne ci yow. Lii yëkkati sa tànk yi di ko doxal, sa bët yi di xool di mën a gis, sa baaraam yi di tàllalu, sa loxo yi di yooru di dem ak a ñëw, ngay ŋàbb, ngay fóon dara mu xeeñ, ngay xool dara di ko gis, ngay mos dara mu am cafka, muy mu am guu, lépp ay dundal la, ay wuris la yuy yeewu di dox loola. Waxtu woo xamee ne nekkoo ci jël benn nget jegewu la, virus yooyu dañuy daal di nelaw fi saa sa ñoom. Su ko dara jub see loola war a xeeñ, dundat booba yeewu fontu ko jox la ko, mu dem ci cerveau bi, nga yëg ko, cerveau bi partagé ko ci yaram, mooy séddale ko ci yaram bi, nga yëg ne nget sàngam mi ngi lay xeeñ. Am yeneen dundat yoo xam ne ñoo war a ràññale nget yooyu ba nget yi duñ jaxasoo. Xool tamit noonu, dégg noonu, guu noonu, yépp noonu. Yaram bi boo lekkee li ko war a reesal, li war a dem cabinet, li war a dem am nag am saw, lépp ay ndundata ko yor, amut lenn. Sa xalaat yi ak sa bëgg-bëgg yi la noonu. Kon ki amee feebar boobu war nay jëfandikoo mbante bii su bëggee wér. Feebaru res bu mën a doon nag, ñun nag baat yu bari dañu ko wax ci tubaab nii rek, waaye mooy resoo am jafe-jafe. Ban xeetu jafe-jafe la am? Dafa bari di bari diw, mooy res yi dafa solu diw ba diw gi mënatu koo régler, mënatu koo defar, nag jàpp ko ba def ko noo xam ne dafa niin bat, mooy res yu dem ba niin bat, mënatut a doxal dara. Waaw, alkabit ak duxni, dara mënatut a dox. Waaw, mel nga jël am ndab def mu niin bat, boo ci defee noonu noonu mu mel noonu, nga xam ne boo laalee sa loxo mu ratax, loo ci def mu yàqu ko, res day dem foofu, day àgg foofu. Wala mu dem ba jëmmi res wi, maanaam càmpuur yi, maanaam sadiid yu sew yooyu wala buum yu sew yooyu nekk ci biir yàqu, kooku lañ tuddee mooy mu dem ba res wi dafay yàqu, nga xam ne muutu dara muutu faa jaar, mu retour lépp nag comme biir bi mu def ko ci diggante deru biir bi ak yàpp wi, sa biir daal di gonfale, mu tuut, mu def foofu ndox mi yi nga xam mun ngoon si yëpp mu bàyyi ko foofu, biir bi rëy, yi ci bàyyi ko woon deret ji fa waroon di jaar amatu fu mu jaar moom tamit, ndax mootu koo liggéey def ko ni mu ko war a def ba man koo séddale ci yaram wi, partagé ko ci, sa bët tàmbalee jël, yaram wi tàmbalee am jafe-jafe. Même bu àggee foofu sax, li ko def foofu moo koy dindiwaat foofu, mooy da ngay jël gàncax boo xam ne tiwoo yooyu, buumi sew yooyu lay ñëw réparé waat ko. Da amul lenn luy yàqu lu mënta defar. Loolu moom xel mi yan ñëpp d'accord na ci ne amul lenn lu mënta defarwaat, rawate na nag bu àndee coobe rek sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko. Te nag baneen bi ci gën a wér mooy fonk gi Yàlla fonk nit ba ne ko tegal naa la sa kanam lépp loo bëgg a jëfandikoo, yoon wi ngay jaar muy xam-xam. Xam-xam amut lu mënta lijjanti, loolu moom ku ne mën na cee d'accord. Moo tax bu àggee foofu nit ki war naa mën a jëfandikoo saab-saab boobu. Am na yeneen xeetu gàncax yuy dimbali buum yu sew yooyu, muy sadiid yu sew yooyu wala yoon yu sew yooyu deret ji waroon a jaar te fatt wala mu dem ba talaf, mooy banku ba dara mutu faa dugg, mën faa dugg tàllal ko. Ndax ñaar rek koy waral: jëfandikoo diw gu bari ba jëfandikoo sukar su bari. Ci feebar bi daal mu bëgg koo faju, li gën a gaaw rek mooy sukar moom na ko arrêté, sukar su dolli sii. Ka àgg foofu nag laa wax, ku feegul moom amul problème, boo wàññee rek mu deñ, mais ka àgg foofu day bàyyi sukar dolli, mooy jël dara sukar ko di ko naan, jël dara def ca diw di ko jëfandikoo da koy baax, jël dara def ca meew moo xam ne meewum armiñoo la, nga xam ne dañ ko liggéey, bépp xeetu meew bu ñu liggéey nga xam ne Yàlla bind ko ca naturel na ko Yàlla bind woon da koy baax. Su bàyyee yooyu tawat si arrêté moom dootul yokk moom. Mu door a jël nag gàncax yi koy faj, nii rek la. Waaye ci tënk, feebaru hépatique yi yépp BAC, bu dee ci waxeenu ñun Mun wolof mooy res wu am jafe-jafe, maanaam res woo xam ne dafa doxatul nam war a doxe, ndax benn dafa bari diw, wala suukar si da koo jàpp, wala res wi dafa wow, wala dafa niin bat, wala dafa dellu, res wi dafa dellu, mooy dafa wàññiku ngir benn feebar bu ko dab, wala posen bu ca dugg, wala tooke ju ca dugg. Subaa nag nga naan mbante mii day raxas tooke yooj yii, day raxas diw goog yi, day raxas suukar soos yi ci tënk lu gën a leer. Waaw. Te jëfandikoo gàncax li ci lor rek mooy nga jël ca quantité bu ëpp. Déedéet, baaxut. Da ngay jël quantité bu yem. Bokk na ci quantité bi gën a yem nag mooy lépp loo ci jëfandikoo cafka ka yem. Togg ba ñor, cafka ga daal di yem. Kaas bu yem suba ngoon jeex na. Nii rek. Waaw. Jëmmi mbante mii tamit yemul ci dindi jafe-jafe foie yooyu mooy res yooyu, waaye feebaru biir yi yépp nag. Ginnaaw bu dee faj feebaru siburu yi, comme ni ma waxe woon, ki siburu bu dee xale la nga xam ne amagul 18 ans, kaas bi suba ngoon, bu ko xasee romb nag kaas bu mag suba ngoon jeex na. Waaye nañ ci sang xale yi, day seral tàngoor woowu. Te nit bu tàngooram yéegee, benn solution lañ mooy bi war a njëkk a def, li ñu war a njëkk a jël ci ay matukaay ci moom mooy tàngoor wi wàcc. Ndax li fekk tàngoor wàccul rek, jéye ju ne mën naa am. Nit saa bu tàngooru yaramam yéegee, li mu war a njëkk a def balaa jublu ci dara mooy na tàngoor woo wàcc ba noppi. Bu tàngoor wàccee rek jàmm na ñooy, mu door a seet la neen lu muy def. Mais tàngoor wàccuwut ngay continuer di def leneen, maanaam ngay wëy di gën a def leneen, di wut ay sol. Déedéet, fexeel ba tàngoor wàcc, te tàngoor ci la man dara. Ñaareel ba, nañu wut xobu poftan di ko teg ci suufu tànk yi, di ko fanaanoo, sol kawas di ko fanaanoo. Bokk na moom tamit ci liy xëcc tàngoor woowu di ko dindi, bokk na ci liy xëcc tooke ji ne ci yaram wi. Waaw. Kon xobu mbante yi tamit di ko togg di ci naan kaas suba ak ngoon, bokk na ci li gën a mën a faj siburu, bokk na ci li gën a mën a dindi tooke. Même ki dara dalu sax war naa xëy jël benn kaas. Ngir lan? Mu wàññi suukaram. Ngir lan? Mu wàññi xoromam. Ngir lan? Mu wàññi xeetu tooke yi nga xam ne mooy jóge ci ñam yi muy lekk, surtout poudre ñam yi nga xam ne lépp lépp léegi dañ ko poudre, lépp engrais la. Nga di ko dugal sa biir, loo xam ne boo ko tegee jinax du ko lekk, gunóor dootu ko bënn ngir engrais, nga lekk ko. Am na poudre, am na poson. Nga naan saab-saab boobu, maanaam safura, nga naan mbante boobu mën a dindi loolu. Waaw. Ak yeneen. Foofu daal lañ koy tënk. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, te di ko sàkku ci yéen. Waaw, am na sang bu laaj ne saab-saab bi naan pëndax bi baax na, maanaam naan pëndaxu saab-saab, maanaam lépp luy xeetu gàncax dañoo am ay xeet, lépp luy xeetu xob, xob yi dañoo am ay xeet. Koo ci xam ne xobam nekkut luy togg, waaw, nekkut luy togg, kooku mënees na ko naan, dara nekku ci. Te saab-saab bokkut ci yuy togg dara. Foofu nag wute na fi ak nepp nab. Nepp nab bi day togg moom, moo tax sungufam néew na deesu ko jëfandikoo mu dugg sa biir moom jëmmi sunguf si, waaye kon lu yam lay doon, ndax moom fu mu bari rek bu fa yàggee mën naa togg dara. Waaye bu dee xobi saab-saab yii moom nga def ko sunguf, waxuma na nga fekk sunguf suñuy jaay nga jënd ko, nga jënd. Te itam xob tamit da ci am bépp lépp loo xam ne xob bu sew la, maanaam nekkul xobam dafa woyof, loolu boo koy jëfandikoo la gën mooy nga weer ko ci ker. Waaw, xob yi dañoo nekk ña ay xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne soo ko defee ci naaj, naaj wi day jël ferñeent yi, bu woyee ci naaj Ba yàgg ci xañ na sax du wow rek nii, waaye bu fa yàggee mën naa jël ferñeent yi, ndax seeni xob dañoo néew doole, seen degré daa bëriwul. Bu dee boroom xob yu mag yépp nag, kooku mënees na leen a weer ci naaj. Lu ñu gën a fendi ba ci xob yi ñu weer ci kere yi ñu weer ci naaj, ndax xob lu mu gën a fendi moo gën, lu ndox mi gën a set rek moo gën, moo xam bi nga weer ci ker la, moo xam bi nga weer ci naaj. Waaye bu dee saab-saab bii moom, li gën pour mën a garder ferñeent yooyu, ndax limitation naaj bi nga dun weer ko ci naaj dara du tege ne dara da ca néew de, mais degré jant bi doo ko mën a limiter. Naaj bi nga ko war a weer dafa am façon xeetu naaj, teew sama yees na ko weer ci naaj ndax bu fekkee xam nga degré bi, mais comme xamoo degré naaj bi fi mu toll tout le temps, kon da nga koy weer ci ker ngir mu garder ferñeent yooyu. Soo wee nga def ko sunguf, sunguf soos nag nga def ko ci ndox mu tàng, naan jëmmi ndox ma baax na. Sunguf soos nga di ko jëfandikoo ci lekk, moo xam cere la, moo xam ceeb la, moo xam lu mën a togg, dara nekku ci, parce que ci yi rees la, moom day rees. Lépp loo xam ne day rees loola dara newu ci. Moo ceeb bi ñuy lekk ak ceeb cere ji ñuy lekk ñooyam, lépp gàncax guy rees la. Waaw, bi ko Yàlla bindee pour ñu lekk koo tax ak pour ñu mën koo naan, dara newu ci. Waaye nag bul fekk suñu dëbb rek nga xam ne ni la nangam nga jënd, man moom loolu duma ko. Li gën daal mooy xob waa ngi nii moom nga weral sa bopp, wala ku la wér bokk ne moom la. Soxna Ndeye Maguette, ñu ngi lay delloo nuyu, siyaare yi, di siyaare ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di sant Yàlla sunu boroom, di ñaanal sunu réew mi ñu nekk ñëpp am jàmm, ñëpp am tawfiix. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.